Bokk na ci yi nga xam ne beneen bi mooy intérêt bi ngay dugg ci nit ki, intérêt moo taxoon nga dugg ci. Sa intérêt boobu noonu boo ko amee rek, maanaam boo paree da nga ciy génn. Intérêt moo la dugaloon ci lii, intérêt boobu dem nga ba gisatoo ko, mën na waral divorce. Beneen bi mooy xemmemteef. Bokk na ci yi nga xam dafay yàq ab sëy, mooy ku góor ki wala ku jigéen ki, ñoom ñaar kenn ki bu gisee moroom di am xemmemteef ci ñoom. Góor moo génn gis jigéen mu mel nen ni mu xemmem ko, xëy na mu jaara jaar ma mu wiir wiir ba sonn mun ko am, mu ne ko léegi, mu woo ko ci yoon, maam ne ko léegi dama laa bëgg def soxna. Bis bu ko amee rek ba xam ko, su paree day doyal ci moom, ndax loolu rek la soxla woon, maanaam daf ko xemem moom. Wala jigéen gi gis góor xemem ko, te ñoom ñaar ñëpp koy def, maanaam góor dina xemem jigéen, jigéen tamit day xemem góor. Te ñaar yooyu yëpp bokk na ci yi nga xamante ne bii ginnaaw bi nga xamee boo demee ba xam rek da ngay génn ci sëy bi.